Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi siyaar baax mbokk jullit yëpp, di siyaar sama mbokk bopp yi, mooy ñoo bokkal Sidi Ibrahima Fall yëpp, muy Baye Fall yi ak Yaay Fall yi. Ñaan sama kàddu yi fekk leen si jàmm ak salaam te bàyyi leen si jàmm ak salaam ci barke Cheikh Modou Moussa Fall. Fas yéene naa leen ci ak xamle ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor bu ñu suñu Borom subhaanahu wa taala dimbale ci moom, te nu mu jëlee ko ci Baye Mouhamed Kébé soppeeb Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Ñaan Yàlla dolli ko wér ak kattan te gën ko dolli dëgëral te dolli tawfiix te dolli pas-pasam te guddal fanam lool, barkeb Serigne Cheikh Fall Baye Góor waayam ja. Serigne Cheikh Fall Baye Góor mi ngi feeñ jamono 11 mai ci atum 1918. Waajur bu góor di Serigne Modou Moustapha Fall Ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waajur bu jigéen di soxna Khady Lo. Soxna Khady Lo moom ku tedd gi Cheikhul Khadim moo ko tànnoon jébal ko Serigne Modou Moustapha Fall, maam ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Serigne Cheikh Fall Baye Góor di taaw ci Serigne Modou Moustapha Fall, doon it sët bi njëkk ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Wàllum njàngam ku tedd gi Cheikhul Khadim moo ko dalal, mook Serigne Modou Aminta rakkam. Ginnaaw gi ñu jébbal leen Serigne Dame Abdourahmane Lo, mu boole leen ak ku ñuy wax Serigne Youssoufa Lo yoroon na leen. Ginnaaw gi jaaroon nañ ci Serigne Mor Talla Fall, ba Serigne Mor Talla Fall yëkkati woon kàddu yi seede yooyu ci bataaxal ba, mel na bataaxal boobu fi mu leen di mi ngi ci loxo yi Serigne Cheikh Ndigal Fall mi fi wuutu Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Ba Serigne Mor Talla Fall wax naan talaata ji Serigne Cheikh Fall Baye Góor alxuraanam rafet na, talaata ji di dellu si yaakaar naa Serigne Modou Aminta alxuraanam dina rafet. Ginnaaw gi jaaroon nañ ci Serigne Ibrahima Mbaye Sengre, si lañ mujjee sax moo rakkam Serigne Modou Aminta. Serigne Ibrahima Mbaye mi féete boori Saloum, fa lañ taree alxuraanu karim. Bi ñu bindee kaamil andi ko Serigne Modou Moustapha Fall, mu yebal ko ci Taïf ci Serigne Modou Moustapha Mbacke, ñu jébal ko lii di kaamil ba. Serigne Modou Moustapha, Serigne Cheikh Fall Baye Góor dundam gi yëpp mi ngi tënk woon ci alxuraanu karim ak turu Yàlla wi. Dund 66 at, muy 66 ans, muy liimub Allahu, moom la Serigne Cheikh Fall Baye Góor dund. Boo xoolee mi ngi wutu baayam Serigne Modou Moustapha Fall mi ngi am 32 ans, ndax 1918 ba 1950 32 ans lay tolloon. Serigne Cheikh Fall Baye Góor daan wax naan yoonu murit dangay xool lim la teg lépp nga xool ko ba xàmmee ko, daal di ko jël tegoo loolu. Bu ko defee loo teg yoon bi, yoon bi àttan na ko. Daan wax naa it kër gii ku ñu fi raw ban lay raw, teewul yaa ngi fekke loolu. Nee na képp koo gis mu mel ni ku tardé ci yoonu murit, xamal ni bul topp kii, kii gën la moo ko yóbbee. Maanaam comme nit bëgg gis la bëgg yàq sa pas-pas, naan la bul topp sëriñ bi, gën la nit la ngay nit, comme li fi xew jamono yi. Ku bëggoon dëgg la moom si Cheikh Fall Baye Góor, ndax daan wax naan dëgg mën doole, dëgg mën daraja, dëgg mën ak juddu, dëgg mën lu dul dëgg. Daana li nga fen ba am ko, boo waxoon dëgg am lu ko ëpp. Te loolu lu mat a bàyyi xel la, te lu mat a def gëstu la, te mooy li fi nekk. Waaw, lu li nga fen ba am ko, boo waxoon dëgg am lu ko ëpp. Barke Cheikh Modou Moussa Fall, wallaay nasim. Daan wax naan aw yoon ba nga koy sàkk taxaw taxul woon, dox a tax. Ndax ñun ndaw ñi dañu war dem gëstu waa Serigne Cheikh Fall Baye Góor ci njàngaleem ak tom bi Maam Cheikh Fall yi, wallaay nasim. Sénégal li ñu am amul fenn fu am, barke Serigne Touba. Waaw, daan wax naan aw yoon ba nga koy sàkk taxaw taxul, dox a tax. Waaw, daan na wax naa it ndigal moo man wilaaya, moo man baatin, yëpp ngay dégg si kawe. Serigne Cheikh Fall Baye Góor daan wax naan ndigal man loolu lépp. Li koy firndeel daan wax naan bëri na lu muy def nit ñi di ko yéemu di ko teg si baatin, te fekk na gëm-gëm Sëriñ Tuubaa moo taxoon mu am loolu lépp. Serigne Cheikh Fall Baye Góor am na bis mu toogoon ak benn magum taalibe, nekk ndax boo xëyee di nga jàng alxuraan? Mu ko waaw Fall, su ma xëyee dinaa jàng alxuraanu karim. Mu ko nag boo xëyee loo say teg? Mu ne ko dinaa si teg xasida. Mu ne ko waaw, noonu la de, bu bëggee àgg ci sa borom dëgg, sa rëkk ci sa borom, del jàng alxuraanu karim te muy dëgg. Bu bëggee leer naññ ci àdduna ak àllaaxira génn jëm, del saxoo ak xasida yi. Ba bañee sax yi ci biir bàmmeel di la lekk, del ñeme addiya. Bu bëggee sut si sag maas, del ñeme addiya. Daane ku ko saxoo, ku ko ne lii mu wax ne ku ko saxoo sax yi nekk ci biir bàmmeel du la lekk. Daane mosoo leen a gis armeel Tuubaa ñu gas ba fekk fa sax wuy lekk nit. Daane lii dara wóolu ko lu dul nag addiya yii di murid yi di joxe. Kon addiya ay njariñam Serigne Cheikh Fall Baye Góor misaal na ko ci fànn yii rek yi mu ko misaal ak yeneen njariñ yu mu làmboo yu baree baree bare bare bari yoo xam dinañ ci gën a dikk. Dundam gi yëpp mi ngi tënkoon ci ñaari mbir, Muy alxuraanul karim ak tur Yàlla wi di kalimatu laa ilaha illallah. Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma doonoon wasilaam, mu fonkoon ko lool te bëgg ko lool. Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor Yàlla rek ko ñoroon ak jëfal Yàlla, nekkoon nit ku mën alxuraanul karim te set ci wecc. Ku ñuy wax Baye Assane nee na mas naa toog ak Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, mu ne ko Assane, mu ne ko Fall, mu ne ko man de sama làmmiñ lu wax ci alxuraanul karim noonu la. Jàmbar la joo xam ne ci li ko waroon rek la nekkoon, te képp koo xam ne yaa ngi xool ci moom baa ngay roy ci moom di nga gore, da nga ñemee dëgg, ndax moom ci loolu la nekkoon. Mu ne ko Assane, mu ne ko Fall, mu ne ko alxuraanul karim dëkkul kër ndeyi kenn wala kër bàyyi kenn, daanaka dem na indi téere ba. Baye Assane bi ñu indi téere ba la mu waxoon di noonee. Baye Mouhamed Kébé nee na ma Baye Ndiaga Diop nee na ko Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor toog nan muy jàng alxuraanul karim ba mel ku noppi, daal di tëj kaamil bi. Bi mu ko tëjee daal di ne mboolem ku sant Fall lu ma la yéene si safaan yaa naa si jiit ci daraja alxuraanul karim ji ma doon jàng. Kon duñ war a jàngat la si moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, muy ak ngor ak gore ak doylu ak yéene ñëpp jàmm. Loolu lu rafet la fi mu ne ñun Sénégalais yi, maanaam ci mën naa wax sax ci àdduna bi sax boo xoolee. Baye Mouhamed Kébé nee na ma Sëriñ Badam Sëriñ Cheikh Fall Mbawar nee na ko seen baay Sëriñ Cheikh Fall Mbawar nee na ko sama baay Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor de moom mu njëkk jox fasu naaru góor. Dangay xool googu rafetal Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor amoon ci mbooleem ku sant Fall, ci ñi mbokkal Sidi Ibrahima Fall yëpp, ba ci ñi mbokkal Cheikh Modou Moussa Fall ak ñaan si seen baay ñoo bokk ci seen biir ak ci mbooleem ñooñee ak seeni leer ya. Doonoon jàmbaar joo xam ne ci la ko waroon rek la nekkoon. Ndax am na bi Sëriñ Abdou Rokhaya Fall moom Sëriñ Mor Talla Fall moom Sira Fall wax na ni Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor de ay rakkam la woon si moom, waaye ni mu yàqee woon ci waxin maanaam mooy ni mu leen defoon, fonk leen fonk goo xam ne fu mu jëm dugal leen si otoom, boole ko jël ay teraanga di leen ko jox. Sëriñ Abdou Rokhaya nee na am na bis ma siyaase woon Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor di doon ko wax si sama tudd, ne Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor tee ko fa ci wetam, tee ko fa lu yàgg lool ba mel ne lu guddi. Te ne Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor jël na te boobu jël na ay teraanga ak lañ ko tuddee gan gaa gi ni mel, daa ko yónnee ci suuf ci lu mu yëgul moom Sëriñ Abdou Rokhaya. Mu dégg fa mu guddi lool ba mu mel guddi, nee daal ko bu mu dem ba toll ci war ko yeewi, daal ko ñaan rek ba ko yeewi mu war a yeewee ko. Waaye Sëriñ Abdou Rokhaya moom ci dal ga, ci yar ba ak ci taalibe ga ak ci woyof ga nekk ci moom ak tabe gi, daal di jóg rek daal di dem. Nee na bi mu àggee këram mu fekk fa berne yaag ak teraanga yaag gi ni mel, ñu ne ko lii de Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moo ko yéene ci sa ginnaaw. Dangay xool googu jëfin ak tabe gi nekkoon ci moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, nekkoon nit kese, nekkoon nit koo xam ne si képp ku jox soog moom faaw nga bëgg ko moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Ndax dafa am ku mosoon ñëw ci Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ne ko Fall nit ñi de wax dëgg Yàlla dafa mel ne maanaam nit ñi ñenn si ñoom ñàkk gi ni ñàkk jublu gi ni mel. Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ne ko déedéet, bañu ñu ma de, dañoo bëggoon mel ni man te mënuñoo mel ni man. Waaye diw mu ne ko Fall, mu ne ko na nga xam ne ñooñu nga wax ne dañ maa bañ, ku si jox si woon ak man rek danga ma daal di bëgg. Kon moom Yàlla moo ko defaloon loolu moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, da ko aatoon boppam. Ñaari boo ko mosaan gis sax saw fit du toog, fekk nit ku jubadi nga, waaye fekk nit ku jub nga, boo ko mosaan gis yëpp mën na caa bañ fekk wàllum ragal nga gi ni mel. Waaye Yàlla moo ko bindee woon noonu moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, xol bi moo setoon te laab lool moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, te dafa amoon yërmande lool. Ndax Baye Ndiaga Diop nee na man toog naa si jotaay ak Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ñaari yoon, gis muy tur rongoñam, te loolee mu tur yi doon tur rongoñ loolu la ay mbir la ko waraloon. Moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor cëru noonu dafa cëru woon lool ci Boroom subhaanahu wa taala, cëru goo xam ne daan wax nan ni ma mel su ma feeñoon ci pëlit nii lay mel. Kon moom Yàlla da koo teeloon a waajal moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor daan na soññee bu baax ci wàllum maanaam nit ku dëggu. Jëlee naa ci Baye Mouhamed Kébé nee na ma Baye Ndiaga Diop nee na ko Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor nee na ko Ndiaga mu ne ko Fall, mu ne ko ba ma gën a àdduna ba léegi mosuma wax lu amul te mosuma tiit. Waxoon na ko it Ndiaga mu ne ko Fall, mu képp koo xam ne dangay tiit gëmoo Sëriñ Tuubaa, kuy tiit rek gëmoo Sëriñ Tuubaa.
Daan ne ko murit dëgg du tiit. Baay Njaga Jóob nee na si Cheikh Fall Baye Góor mos na ko wax ne ko Njaga, mu ne ko Fall, mu ne ko ana nu ngeen xamee aw wàlliyu? Baay Njaga Jóob ne mu wax ni ma jàpp ne aw wàlliyu noonu lay mel. Si Cheikh Fall Baye Góor ne ko déedéet, ne ko képp koo gis du tiit rek xamal ne ab wàlliyu la. Te loolu lépp ñu ci jublu woon nag maanaam daf si doon nàmpatal ñi ko jege woon si aw fit. Moom aw fit nag jëmale ko woon ci lenn lu dul liggéeyal Yàlla moom si Cheikh Fall Baye Góor. Ndax su ndigal masaan jug te si daan teg bakkanam ba ndigal loolee sotti. Ndax daan na wax naan saa yu ndigal jógee boo si tegee sa bakkan doo si loru te doo si loru mukk te ndigal loolee dina sotti. Kon Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor foofu la nekkoon. Muy lu jar a waxtaane nag, ndax fit bi mu yoroon moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor si jaam Yàlla rek la jëmoon. Ndax na ko mos a wër si këram yi di ko wër di ko wër si këram yi ba fekk benn si këram yi ne ko Fall man de wër naa la ba sonn si sa kër yëpp gisuma la fa, fu ma dem ñu ne nekkoo fa. Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ne ko diw, mu ne ko Fall, mu ne foofu nga jàpp ne mooy samay kër de du samay kër, ndax man penkub jumaa ji mooy sama kër. Kon moom lépp lu mu ko doon askanale rek si aw fit, si jàmbaare, si jaamu Yàlla rek la ko jëmaloon ak lislaam ak Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Waaye fit yu ñu yoroon jëm nekkul ne fit yu jëmoon si wàllum saayir yi nga gis nii, fitu jaam Yàlla woon ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci la Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor nekkoon. Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor daan na soññee si lu bari si wàllum jëmmam ji, waaye li mu si jubloon mooy ku def ni mu def. Li mu doon jàngale mooy ki ko yaakaar te topp ko day bëgg mel ni moom, naam kenn mënu mel ni moom, waaye kuy nuru nuru ku baax bu yàggee di nga baax. Daan wax ndaw ñi lu bari naan leen su ma juumee rek damaa jëfandikoo xelum jàmbur, waaye fekk maa ngi ànd ak sama xel du ma juum mukk. Loolu daan na ko wax lu baree bari te jagleel suñu borom noonu ci moom. Ndaw ñi daan leen dénk ne leen Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall bu leen kenn toppandoo. Boo toppandoo Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall da ngay géey, da ngay doyadi. Ndax ñoom de dañ leen roy waaye deesu leen toppandoo. Boo leen royee nag mën ngaa raw ci sag maas. Nga xam ne moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor dafa bëggoon borom yitte ju kawe, waaye nag ku bañoon la koo xam ne day làmbatu, maanaam kuy jëf mbir moo xam te xam kuy jëf am mbir te xamoo mbir moom lu mu. Baatu du noonu ak noonu la ku ko dégg si yoon mu tas rek si moom nga ko déggee. Da nga daan romb Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ci baatinam, maanaam loolu moom mënul doon mbirum saayir. Waaw, la nga muy xam la nga naar ci sam xel wala dara yi ni mel, mu ne la du noonu de, nga sukkandiku ko ab Fall nga dem dëpp def la nga doon def, mu ne waaw kay noonu la. Loolu ci mbirum baatin la, ndax loo xam si dañ koy nas ci sam xel moo xam la nga cay nas ak yi ni mel, loolu jagle suñu borom ko suñu borom jagle loolu. Daan na jàngale si ak njabootam di leen wan ni leen sëriñ bi moom pas-pas ak ngëm-ngëm ak liggéeyal ko rek moo am solo. Ñaari soo mosaana ñëw sax doo xàmmee ay leeram ak i doomi taalibeem ak ñi yoroo si kër gi ak i leeram. Yamale woon na leen ba doo ñëw ba ne Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ki la gën a bëgg wala ki la gën a def nangam wala yi ni mel. Dafa bëggoon jàmbaar lool moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, waaye nag si mu bëggee woon jàmbaar da ko doon nëbb, da doon nëbb mbiram si loolu, ay mbiram da ko doon nëbb ci loolu. Bëgg woon kenn xam ko ngir yërmande ji ne ci moom ak xol bu sell bi ak xam nga xam ne xam na ko, xam na diggante ak borom dara dara doxu si. Baye Ndiaga Diop nee na nekk nañ Touba Fall am kuy dëbb si guddi gi, nekk kii dëbb sëriñ bi mi ngi doon wàññi kuur yi mu doon dëbb. Kooko dëbb 100 kuur te dëggul benn yoon, te dëggul dëbb gi mu doon dëbb. Bi ñu xëyee mu ne ana ku doon dëbb, ñu tudd ko kenn si soxna yi ku mu yor, maanaam tu tànk bu jigéen boo xam ne si soxna yi kenn moo ko si yoroon. Mu woolu ko mu ñëw, kooku sax bi mu ñëw dafa yaakaar ne dafa tiit, yaakaar ne dafa am lu mu def. Waaye bi mu ñëwee Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor dafa yëkkati alal xaalis xéewal gu yaatu lool daa ko koy jox, ne ko waaw góor jàmbaar nga de, dëbb 100 góor 100 góor te dëggoo ko, loolu jàmbaar rek moo ko mën. Nga xam ne dafa bëggoon jàmbaar lool moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Ñaari soo masaan def dara ba mu rëy, boo ñëwee def ko ba naw ko, ba naw jëf joojee mu rëy lool si yow, daan ah ngoo si daal baax na tegal noonu, xaw a mel ne li nga ko jox da koo yitteelul. Loolu nag li mu say jublu woon moo nga xam ne def nga ak njàmbaar si kem day kàttan, waaye boobu la mu bëgg a def si yow lay bañ ak rëy yàq ko, ak rëy jàppale sa ba doo ko am. Nga xam ne dalay bañ a wax jaajëf wala mu lay tagg ba nga dugal si ak rëy lu mu dugg yàq ko. Moom noonu la daan tarbiya, bokkoon na si ay jàngaleem moom si Cheikh Fall Baye Góor. Waaye nag boo demee wan ko ginnaaw mën naa wax ne diw de moom jàmbaar la, seede si yow ay seede yu rafet ci sa ginnaaw. Ndax moom jëf moom kenn deesu ko naw, ak rëy tamit lu mu dugg yàq ko, wal iyaazu billaah ak Cheikh Modou Moussa Fall.